De justice.
Pendant ce temps, am na journaliste bu def liggéeyam, ñu tëj ko ci kaso bi.
Kan la?
Pape Alé
Pape Alé Niang.
Ah, nañ wax.
Ay, ci rapidement.
Tu penses que Pape Alé Niang dafa def liggéeyam? Nañu toog. France lu mu def Mali, est-ce que gis nga justice waa journaliste français yi wax ko? Amérique lu mu def Afghanistan, est-ce que gis nga américains yi wax ko? Ce qui pèse dans ce pays, c'est les forces de défense et de sécurité qui assurent notre défense et notre sécurité tous les jours. Moo tax ngay tëdd di nelaw, moo tax boo yeewoo taal sa oto ñëw fii makki yow ba jekk toog dirige sa plateau bi. Ñooñu bu ñu leen naxasalee bay génnee yenn secret yi sur le plan de la défense, Pape Alé su doon man maa yore, da nga ma posé question, oui. Su doon man maa yore woon justice tey, Pape Alé nungu sin dama koy dugal fu gën a kawe, dugg biir nungu sin fekkat fa beneen.
Heureusement kon, heureusement pour lui ba yoroo ko.
Kaay ma wax la, journaliste yi ñi ngi fii di def seen liggéey, di wax li leen wax, nekk ay journalistes d'investigation et qu'on respecte bien. Un journaliste n'est pas digne de son nom si la sécurité de notre pays est menacée. Dama ni la grande muette, quand on dit la grande muette, dafa am yoon. Tëj gémmiñ, tëj nopp, tëj bët. Loolu moomu ñu koy génnee ci ay mbedd.
Nopp tey jii ci loo xam ne soxal na Sénégalais yi, n'a fait que son travail quand même.
Exemple, kenn du xam suñu xaalis fu mu dugg.
Seen xaalis fu mu dugg ci armement. Kan mooy taxaw ban? Dama leen di laaj, ban état, ban état nga gis ñuy génnee budget lu ñuy jënd ci armement? Amul.
Sa adversaire di xam ñaata nga am ci matériel ak ñaata, non, quand même.
Journaliste bu taxaw di far di ànd ak.
Loolu sa xalaat la.
Du sama xalaat.
On vous l'accorde.
Du sama xalaat.
Sa xalaat la.
Dafa dem fekk ñu ñooñu. Waaw, dama posé question. Daf leen di fekk seen kër, toog ak ñoom, naanandoo ak ñoom ataaya, photo wu dugal ko biir Facebook.
Wóoru la dara, dara wóoru la ci madame Dieng. Il faut pas être ci ay jugement Ni mu toogee ak ñoom ay jamono ci ginnaaw, noonu la toogee woon ak le président Sall.
aussi. Facebook.
Di ko liggéeyal bañ koy féliciter, di ko tàcc.
Yow la, man musuma féliciter Pape.
Non mais attends, ñëpp gis nañ loolu. Léegi nag, quand ça vous arrange pas, ok, ngeen mën ngeen ne dafa far, mais
ça ne m'arrange pas au nom du respect des forces de défense et de sécurité. Ces hommes et ces femmes qui passent la nuit, ñun ñu tëdd di nelaw, ñoom ñu taxaw au niveau de nos frontières pour assurer notre sécurité. Na régler boppam te mu xam ne dafa am ay loi ak règlement yoo xamante ni ce n'est pas comme le commun des mortels, mais il s'agit de notre armée, de notre gendarmerie et de notre police. Il n'a qu'à fermer sa bouche concernant ça.
Waxtu bi xoj nañu fi mu nekk nii, mais ñu ngi def une pensée pieuse à Pape Alé Niang.
Je ne fais aucune pensée pieuse.
Man maa ngi koy def depuis 4 jours.
Mais bàyyi bàyyi ñoom suñu pensée quand même.
Loolu ko ci deewee xaru la.
D'accord, alors coach, waxtu bi daf ñu xoj, waxtu bi daf ñu xoj, mais ñu ngi koy seet bu baax a baax, di ko masawu ci combat bu Yàlla baax na, ay ñu dem.
Kenn nekkul ci benn combat. Yow waroo far, yow tu es une journaliste, tu dois être à équidistance des
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Sama gars yi, maire bi ngeen di gis moo tudd Jéegi Diop, xaw ma Jéegi Diop, xaw ma Géeji Diop, xaw ma Jaxatu Diop. En tout cas moom mooy Jéegi Diop, Géeji Diop daal. Waaw, léegi moom moo sàcc suñuy 30 millions. Léegi rapport moo ko jàpp. Biñ ko jàppee, ñu convoqué mu ñëw, ñu def garde à vue, après def mandat dépôt. Léegi nag li ñuur ci soow mi mooy nee na moom nee na jëlul quoi, nee na moom sàccul, jëlul, mais nag pare na pour joxe 28 millions. Léegi nag man damay laajte, yow sàccoo, jëloo, lan moo tax nga bëgg a rembourser 28 millions? 28 millions yoo xam ne sàccoo ko, lekkoo ko. Yow loolu nga wax, sa dossier amagul projet, taxawagoo tribunal. Léegi lu tax ngay pare pour joxe 28 millions comme yow sàccoo? Ah, ko sàccul kay jëru ngay wax da ngay joxe 28 millions. Du yaa doon wax nga ne Pape Alé dañ ko war a tëj, xaw ma ba damm caabi ji, xaw ma noo ko waxee noonu. Yow mii la ñu war a tëj nag ba damm caabi ji, parce que ci ay caaxaan nga nekk, maire, ci ay caaxaan képp nga nekk. Ndax caaxaan weesuwul ñu jàpp la, jiiñ la 30 millions, nga ne yow da ngay joxe 28 millions, te nee nga am li ci gën a garaaw, nee nga yow defoo dara. Ku deful dara lu muy joxe 28 millions kay am na fu mu xaj. Yow kay buñ la doon rey sax, da ngaa war a téye fi nga téye, mooy yaa ne sàccoo, sàccoo. Yow léegi boo joxee 28 millions, ñu dem projet, yoon setal la nag, nooy def? Yow moom da ngaa teel a taqal sa bopp, parce que yow nii nga da ngay joxe 28 millions, te munoo wax ne da ngay joxe 28 millions ba pare après nga ne waat defoo dara. Bu dee nag yaa sàcc, suñuy 30 day mat. Ñun nekkuñu fii nga ñuy jox xaaj di ñu desel de. Amul joxe 28 millions de. Yow benn da ngay nangu ne yaa sàcc, nga delloo ñu suñuy 30 millions. Bu dee nanguwoo, amul joxe. Looy joxe? Yow sàcculoo, looy joxe? Da ngay nangu ne yaa sàcc, nga fay ñu suñuy 32 millions yooyu noonu nga bëgg a téye, am na fu mu xaj. Soo ay l'argent du contribuable nga dóor kay, da ngay delloo, remboursel. Fii moom, comme le président Diomaye waxoon, ku sàcc suñu alal, boo remboursé ñu bàyyi la nga dem, parce que tamit tëj la ci kaso bi amul saas. Mais nag da ngay joxe suñuy 30 ba mu mat.
Mais da ngay joxe 28, après nga wëlbatiku ne sàcculoo. Léegi loolu mënul nekk. Te yow sax nag, yow da ngaa mérito ñu tëj la ci kaso bi. Yow da ngaa mérito ñu tëj la ci kaso bi, ndaxte àdduna noonu la. Yow Pape Alé Niang fii la nekk ci ay xat-xat, nga nekk fii taxaw ci plateau yi, lu nekk nga wax ko, nga naan bu ma nekkoon procureur li laay def, yoon dafa am ci réew mi. Voilà, yoon a ngi nii nag. Ah, yoon a ngi nii nag. Voilà, yoon nag tey moo dox ba dal sa kaw. Avant nag ñu lay jàpp, gis naa la ngay def ay vidéo di wër ci plateau yi di victimiser wu, parce que xam nga ne yow yàgg yàgg gars yi lay jàpp. Moo tax nga doon préparer sa bopp di victimiser wu. Sàcc baaxul. Yow jigéen nga. Jigéen mooy société. Jigéen bu baaxee société bi baax, bu baaxul société bi yàqu. Maire, génn leen ci li ngeen nekk. Sàcc du gàllaaj, tooñ du gàllaaj, sàcc du métier. Noonu la ko olof yi di waxee: tooñ du gàllaaj, sàcc du métier. Yéen a ngeen fee nekk pendant 12 ans di ñu sàcc. Te yow sax boo demee 30 millions yi moo feeña gum, mais mënuma comprendre ne pendant 12 ans 30 millions kese nga dóor. Ah mère, boo demee say dossier des na de. Ah waaw, boo demee yow, parce que 30 millions nag tuuti na moom, tuuti na si yéen, parce que yéen façon bi ngeen doon sàccee ay 1800 milliards moom, benn groupe di ko sàcc. Xam nga buñ ne laa yow 30 nga ci laal, santal Yàlla sax nag. Bu dee desul, bu dee amul yeneen dossier, yeneen 30 wala yeneen 100 yu war a ñëwaat si kanam, lii ñu la jote jiiñ moom bariwul, bariwul ci yéen, parce que li ngeen sàcc ko ëpp. Dañ koy jéem a remboursé ba mu mat nag, parce que dem nga ba nangoo joxe 28, joxeel 30 yi mu mat. Voilà, te ngeen waajal suba incha Allah rabbi. Voilà, suba nag incha Allah, suba la suba. Voilà, suba suba la Sénégalais yëpp di xam fan la état bi jëm ak réew mi ci projet bi nga xam ne moom lañ ñu war a présenté. Kon nag bu ko kenn raté, comme ni ma leen koy waxee rek, projet bu baax bi, projet bu jub bi, projet bu leer bi, projet bi nga xam ne moo war a defar avenir u ndaw ñi, projet bi war a defar Sénégal, projet boobu suba lañ koy présenté. Di ñaan Yàlla mu kàttanal état bi, kàttanal gouvernement bi, kàttanal ndaw ñi, kàttanal mag ñi, kàttanal képp ku jug rek, ku jub ngir ñu mën a ànd defar suñu réew. Yàlla na ko Yàlla def. Ñu waajal suba.
Le 17.
Le 17.
Le 17.
Le 17.
Muy le 17.
Le 17.
17.
17 Sénégal la.
Ah, le 17 bi.
Le 17. Le 17.
17.
Le 17.
Ah, le 17 la.
Le 17 mooy.
Le 17. 17 boobu noonu.
La date des élections législatives est ainsi fixée au dimanche 17 novembre 2024.
Bis bii lañ doon xaar, ay weer a ngi nii moom la ñuy xaar, ay semaine a ngi nii moom la ñuy xaar, bis bii lañ doon xaar.
Mbandaari tëdd nelaw ci pale bi doo liggéey. Bëgg nañu mu toog, yaa ngi dégg ko ut 100 ministres, bëgg nañu moom kese, bëgg nañu mu téye ñu, du ñu dóor, du ñu toroxal, bëgg nañu ñëw yokk ceeb beeg meew bi, bëgg nañu ñëw ne xolal xolal, yaa ngi dégg, ñëw ne xolal, ñëw sa xolal, ñëw sa xolal, baal Macky Sall bu def ko premier ministre, bëgg nañu.
Man de bëgguma.
Mu ñëwaat jël mbay maam may ñaar mi ko doon jéem a kii, jëlaat ko def ko ministre, bëgg nañu. Mu xëcc Youssou Ndour nga xam ne day laam-laamee ndax léegi góor a dugg, bëgg nañu. Lépp loo xam ne ñoom dañ koy bañ, ñu bëgg nañu. Lépp loo xam ne dañ koy joxoon nit te mu bon, ñu bëgg nañu. Bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaam di dox, bëgg nañu. Bu ko neexee mu def bu ko neex ci palais bi, soirée dansante baal, bëgg nañu. Bu ko neexee mu jël palais bi, yaa ngi dégg, tabax fa ay lu ko neex. Bu ko neexee mu def fa lu ko neex, bëgg nañu. Bu ko neexee bu ñu tabaskee mu ne tabaski bi nii kenn du tabaski tey Sénégal, bëgg nañu. Bu ko neexee weeru koor bu weeru feeñee mu ne kenn du fi woor.
Loolu de bu yàggee mu jaay doole.
Non, damay wax.
Fu neex egg li liggéey bi dafa garaaw.
Bu ko neexee c'est bi mu ne ku fi ku bu neexee mu ne fii ku fi dee kenn du la suul, sa kër la lay suul, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne léegi kilo ceeb fan la nekkoon, Macky Sall fa la ko bàyyeen 400, léegi def naa ko 1000 francs, bëgg nañu. Bu ko neexee bu université léegi kenn dootul jàng, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne école yi dama koy tëj pendant 2 ans la temps wala defaraat kii, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne ñëpp chômeur yëpp di xoolal Sénégal, joxuma kenn liggéey, man toog naa sax, li ma bëggoon mooy man foo Sonko la ñun bëgg nañu ko. Bu ko neexee bu man yaa ngi dégg, réew mi kenn dootul tabaski, kenn du fi korite, kenn du dem màggal, kenn du dem gàmmu, kenn du dem lépp, lépp moo aaye lépp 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 lépp. Mu ne leen kenn dootul génn seen kër tant que man islam yi léegi defuma li ma bëgg mooy def soirée bëgg nañu. Non, dama wax lépp loo xam ne ñoo bëgg nañu.
accusé lu
Accusation kii ba leen ko jëlee day kenn du dem ci màggal, kii ba leen ko jëlee kenn du day ay gàmmu, yooyu yéen ngeen di wax yooyu yëpp bëgg nañu.
Bëgg nga lu bon.
Déedéet, bëgg nga loo xam ne loolu la Yàlla dogal te war a am te kenn mënu koo bañal, parce que Yàlla sama dégg bu fekkee ne dañ lay sosal ay sos yoo xam ne dañ ko teg sa der te dara amu ci. Billaay bu bëggee nga doon yaa koy doon, kenn mënu ci dara. Moo tax ma ne bëgg nañu.
Bëgg nga lu bon.
Bëgg nañu.
Déggoo li ma la wax.
Dama ne bëgg nañu, bëgg nañu. Moom bu toogoon tey ne xolal ñi nga xam ne ñoo doon sama noon yëpp, dama leen jëlaat dugal ci gouvernement, nga foog ne dañuy ko daan ko ay Sonko loo war a ko def. Bëgg nañu. Bu toogoon ne yéen ndeke ne xamu leen loolu, man dama leen doon naax, ñu ne ko ba tey bëgg nañu la ci kaw nax bi, bëgg nañu la. Moom bi Yàlla bi ku negoo si biir xol, tant que Yàlla génnewaatul loolu, bëgg nañu, bëgg nañu. Bu ko neexee mu jël RTS bee ne léegi RTS Kouthia laa fay def directeur général, même bu jàngul, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne làmb ji dootul amati mbër ci biir Sénégal, bëgg nañu. Lu ñee bañ bëgg nañ ko, lu ñee wax bëgg nañ ko. Loo ci mën mbandaari tëdd nelaw ci pare doo liggéey, bëgg nañu.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.